Ñoo leen di may seen émission Ngonal.
Waaw Samb, te defoon naa fara caacaa ngay bàqoo ci kër gi. In fañ in fañ fañ fañ. Mu ne lan?
Lan ngay wax?
Ay boo gañee doo wax.
Loo wax? Loo wax?
Fara caacaa bi nga doon way si kër gi.
Waaw, loolu la waxoon.
Samb da yaa poñe kees.
Lu loolooy ci séeréer dégg naa ñu ni yàlla taw tawut mu taw ci sa tool, xaw ma lan.
Nit ki loo ko bañ bañ du tee yàlla ci toolam.
Waaw, du tee yàlla taw ci toolam.
Waaw,
Waaw, gaa yi naan taw na ci tool bi waaye tooy xepp.
toolu xeeb
Tooy na ba gerte ga sax dugub gañi gàññ. Yow noo nga waxoon?
wóor na la dag maa gunge si bañ gàcce ga.
Cheikh Ndiaye ni noo. Noo nga wax.
Bàyyi maa sosal sama waa ji.
Alaaji,
Buntu gouvernance,
Salaamaaleykum.
yàllaa la tiim de.
buntu gouvernance.
Sos baaxul de.
Ah, cëm.
Samb ah mu ñuy bëgg a féetale
Sos baaxul. Wii laa wax. Salaamaaleykum.
Alaaji Macky Sall,
waa góos.
Samba da nga wii laa wax. Wuyul sa xarit.
xam nga sama xarit la.
Waaw waaw. Moom de laa la andil tey.
Loolu yàgg, loolu du tay de.
Ah.
Yàgg na.
Peer a ngi nii.
Waaw, sama xarit la, dëgg la, xam naa loolu.
Gërëm naa la de. Loolu yàgg na.
Mon ami de tous les temps.
Démb ak barki démb tey doog a ñëw.
Bul wax secret bi nag.
Du ma ko wax.
Bul ko wax de peer, bàyyi mu sedd rek.
Kilifa gi yegsil. Yegsil alaajee ngi nii. Waaw ah. Kontaan nga xanaa.
Tey de kilifa gi fi
Ah Baro.
Waaye da nga def waay.
kilifa gi
Waaw.
Alaaji góora ah.
Yow kii sa lan la?
Kan kii dafa dof léegi.
Ah. Yow kii sa lan la?
kii ma moo ma foqati li ma bëgg sama loxo.
Wiiri wiiri.
Jaari ndaari.
Waaw,
Maay ndaari
Maay ndaari man.
fuy ndaari, fuy ndaari. Waa ndaari mooy lan, xam ngeen ko?
Maay ndaari. Ndaari mooy lan?
Mooy lan?
Ndaari mooy lu ñu wiiri wiiri.
Waaw, du ngeen ko dalal mu toog.
Ah.
Waaw.
Mujj mujj ndaari.
Waa ndaari mooy lan?
Luy ndaari?
Kii ngi leen di weer ci kanamu
Luy ndaari?
ndaaree la
sénégalais yi de.
Ah.
Laaju ma ko de man. Ay mu ma ko laajoon.
Non, kilifa gi dañuy wax après luy ndaari.
Dinaa wax luy ndaari.
Yegsil ci jàmm. Yegsil.
Ndaari. Ndaari wolof yi tekki nañ ko ci ñaari biir. Waaye yëpp day fekki benn mi rek, menn mi.
Waaw. Waaw.
Ñii nee nañu mooy fu bukki di suturloo.
Waaw.
Ñii ni fa muy fanaan. Lu ci mën di am rek kër bukki la.
Fa muy fanaan.
Waaw.
Bii de dina doon
Bukki wiiri wiiri rek jaari
Bukki
tey de.
ndaari.
wiiri wiiri jaari ndaari.
Jaari ndaari.
Waa bii de amul ndaari kon. Bii dañ ko créé waat leneen. Kilifa gi kontaan naa.
Jërëjëf.
Saa alaaji kontaan ngeen ci man.
Dëgg la.
Ndax nag njukkal gi yépp delloo naa ko ko tey.
Yàgg nañoo kontaan ci yow de. Ndeysaan.
Ndax ku ne xam na ne ñu ngi jóge ci référendum, ci campagne ak jour élection.
Dëgg la.
Te kilifa la ci réew mi, yor baat ci réew mi, war a campagne te def na ko it jóge ci jour élection. Kilifa gi nuyoo ko.
Waaw, ñoom lépp la ñu def ci suñu disposition.
Jërëjëf Cheikh, maa ngi leen di nuyu.
Waaw.
jërëjëf, fay nañ la.
Nuyu bu gën a sell. Di leen sant bu baax a baax a baax.
Dëgg la.
Di leen wax mbégte nag mu ma am ci yéen.
Jërëjëf.
Ndax lii ngeen di def dafa di lu am solo.
Waaw. Ngeen jaay mën a wax.
Ah tey mu neex kon
Tey ngeen dee de. Ay ca rek.
Waa Njaay, waaw, ginnaaw man maa nga woon Espagne,
C'est Alaaji mënoo bàyyi Espagne tuuti.
ah du wax espagnol.
lu tax ma koy ba ndox du waay yoonam di
Lu tax fa
Fa nga bokk yow.
lax ko espagnol moo xam ne fa nga bokk.
Kon yow doo sénégalais.
maanaam
Yow espagnol nga kon.
naa si ñëw.
Ñëwal.
Léegi man ba ma nekkee Espagne ma gis ko ci parti Ablaye Wade, te da ngeen dafa jóge si campagne.
Ah. Waaw.
Moom PDS la ba tey wala dafaa jóge?
Waaw. Aha. Xam na lu muy laaj de.
Ah kilifa gi te mboq mi wala kii bi pain chocolat bi?
Ah. Waaw. Xam nga cap référendum bi ñu génne damaa wote wuy ni waaw.
Waaw waaw
Ñu waaw.
Ku ma xam, ku ma déggal, ku bëgg a xam, ma leeralal la.
waa PDS noo la wax
Waaw, ma leeral la ne ko waaw mooy bu baax. PDS 1976 laa ci dugg. 74 lañ ko créé le 31 juillet, mu am këyitam le 8 août. Moo tax ñu bari ñu naan la PDS 74, xamuñu sax boobu fu PDS nekk. Tey boo seetee ñi ma gis ni ñu yëngu ci PDS nii, ñi ci bokkoon PDS xëy na 74 su ma juumul, ginnaaw Ablaye Faye ak Awa Diop gisuma ci keneen. Ñi lay wax 74 yëpp ay militants 96 lañu.
96
96 bii.
Waaw, ñii 2000.
Et
Ah.
Direction ba am na fa ñoo wax mosuñu am carte PDS, wóor na yàlla.
Yow kañ nga ci dugg yow?
ñoom chance.
Suba 76.
En 76.
Yow 76 ñii soog a ñëw ay 96.
Waaw. Waaw, 76 boobu ñu dem élection.
Kon Omar Sarr yaa ko si jiitu.
Omar Sarr bërki dem la dugg PDS.
Waaw,
Omar Sarr barki dem.
Omar Sarr bi muy ñëw booba nekkul woon militant PDS. Booba Dagana élection 96 dañoo sonnoon ci, nee nañu góor gu fa nekkoon chaque élection rek mooy muy góor gi Maxa Sarr.
Père, sa diggante ak Ablaye Wade lan la? Démb waxuma nag ci nii nii nii, mais démb lan moo la lii ak Ablaye Wade?
D'abord ak mbokk lié nañu.
Waaw.
Bien que xëy na ba ñuy ànd Booba xaw ma lien boobu am, moom it xamu ko woon sax nag.
Bu ñëw ci question alaaji bi. Nekkatoo PDS, da ngaa demee camp.
Dama créer man ak suma ay xarit parti bu ñu tuddee Convergence libérale et patriotique.
Aha. Waaw.
Ñi ci kër gi ñu bàyyi sasaloon muy libéralisme bi ñi ngi ci.
D'accord. Aha. Aha.
Waaye nag suñu néegu bopp lañ yor. Néeg boobu nag dañuy ñaan Yàlla muy néeg bi gën a rëy ci kër yi nag ci dëkk bi.
Léegi man.
Waaw, lu tax nga jóge fa?
Man waaw, ah. Waaw kay, waaw, man loolu laa koy laaj.
Lu tax mu jóge fa? Waaw.
Parce que moom tey ak li mu wax lépp ni si Ablaye Wade. Am na fu ngeen jaar. Te tey jii bu ñu xamee Serigne Mbacké Ndiaye ci réew mi, ñu xam turam, mu am ay ndomba tànk, am daraja ci réew mi, Ablaye Wade tax.
Jàttu.
Kon defe naa ne boo fa génnee tey, sénégalais war nañoo xam lan moo la jote la ak Ablaye Wade.
Dëgg la.
Jotewuma ak Ablaye Wade. Ndax ba fi may toog di wax, saa bu ma amee occasion dinaa ko woo, sargal ko, saafonte ak moom. Su ma ko jotul ma jot kenn ci cabinet ni ko waxal ma ko.
Kon yéen a ngi déggante téléphone.
Waaw, waxal gëj naa ko dégg nag, waxe dëgg.
Aha.
Gëj nañu waxante nii. Mais dinaa jot waxante ak moom, jaar ci kenn wala ma jël email am yónnee ko message ni ma ko daan defee démb ak barki démb.
D'accord.
Mais naaxul de.
Parce que ah non tamit sore na koy naax naax. Donc dafa am loo nga xam ne du deñ.
D'accord. Lu la jotale yéen ñaar ba nga bàyyi PDS?
Mais voilà, ci biir doxalinu PDS mi ngi gën a feeñ ci mbirum Karim Wade.
Mhm.
Ndax ci njàlbéen laa leen yoon wi ngeen jaar ne da ngeen koy dugal waaye du ngeen ko génne.
Mhm.
Xeex ak xuloog saaga ak sànni xeer du ko génne ci kaso. Ñu ne ma kenn du ko jàpp, ñu jàpp ko.
Mhm.
Kenn du ko jugé, ñu jugé ko.
Mhm.
Kenn du ko tëj, ñu tëj ko. Cour suprême ñemewu ko confirmer, Cour suprême confirmer ko.
Mhm.
Man leen gars yi taxaw leen. Kuy dox ba xamutoo fa nga jëm
Dellu fa nga
Ngay dellu.
da ngay dellu ginnaaw.
jóge. Mhm.
Donc weneen yoon man laa gëm ni moo koy doxal. Te kuy kilifa ci réew mi, président de la République ba ci député yi, ku ma ci mën a waxal ci mbir moomu, jóg naa dem wax ci ak yow.
Muy laamisoo.
Dem googu ma doon dem, gis nga bi ma Macky Sall di jëkk recevoir, booba xam naa sama gars yi,
Mhm.
bëgguma woon a dem te yëguñu ma, waaye bëgguma woon ñu xam fu ma jëm.
Yëfu Kajoor Kajoor la.
Woo naa ci nag benn, ñaar, ñett ba ñeent, ku ma jot ni la dama am rendez-vous bu am solo, maa ngi fay dem, su ma fa jógee dinaa la rendre compte.
Mhm.
Kon nëbbutuma fa may dem. Waaye xëy na am na ñoo wax bu ñu ko xamoon bala may dem ñu annoncé ko ci rajo bi, affaire ba yàqu.
Mhm.
Ba ma génnee it ku ci nekk ñëw naa ci yow ne la lii laa doon doxi, lii ak lii ak lii laa wax, lii ak lii lañ ma tontu. Te musuma dugg foo nga xam ni avant wala après Abdoulaye Wade yëgu ko, wala Karim Wade yëgu ko, wala Omar Sarr yëgu ko.
Mhm.
Man bëccëg laay dox, li may dox nëbbuma ko. Li ma metti nag, tool ba dafa ma metti, parce que tey su ma ñëwee sa kër Cheikh, nga yëkkati ma ñëw jóge sama kër ñëw sa kër, nga yëkkati kaasu ataay jox ma ma naan, ñu toog waxtaan, sama ngor warutuma may ma génn di la xas.
Mhm. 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 Dëgg la.
Te bari na fi ñoo nga xam ne ci biir PDS laa wax, bari na fi ñoo nga xam ne tey bu ñu taxawee ba wax ci Macky Sall, boo ko robee doo ko nuyu.
Mhm. Mhm.
Te ku ci feebar mu faj, ku ci deele mu dëj, ku ci am soxla mu faj ko.
Ah,
Je parle devant une télévision.
te ñu ngi PDS.
Ah
Nañu yëkkati seen loxo, ku ci mësul lekk giifu Macky Sall nga wax ko.
Moom koy kër gaa ngi nii moom Njaay, indil ma leen.
ah, ñoom bu ma waxoon tur kay man ma waxoon ñaari tur wala ñetti tur rek.
Lu leer lay wax. Ba ci ay xaru, ba ci xaru tabaski, Cheikh,
Waaw.
Ba si
Aha.
ba ci xarit tabaski
Aha.
am nañ ci droit.
ci xaal bi.
Mais nañu may nit ñi jàmm.
Mais li la jotale ak ab lu tax nga bàyyi parti?
Moom laa wax léegi nag bi ci démarche boobu, voilà, ci démarche boobu xëy na am na ñoo nga xam ni doon nañ ci profiter ne way kii peut-être dafa bëgg a dem ci Macky.
Waaw, loolu rek moo ma des, loolu rek moo ma des. Waaw, waaw, waaw,
Dégg naa sax ñu naan tubb Macky Sall la, maanaam su Macky Sall bëggee xam dara ci man la koy xamee.
waaw. Yow.
Boobu secret dafa am.
Mhm.
Ndaje moo nga xam ne bu ñu réunion bala ñuy génn presse bi dañ lay jox compte rendu bi au détail.
Dëgg la, jaroon nga yónni tub.
Donc foo nga xam ne dem nañ ba mel ni kenn wóorutul sa morom, bokkuma ci loolu. Ñaareel ba, bu ñu nee par exemple dañu meeting, man du ma bokk ci dara te bu ñu wootee du ma dem.
Mhm.
Par exemple bu ñu nee dañu meeting avec ou sans autorisation, dañu meeting, man leen gëmu leen li ngeen di wax, parce que ñun ba ñu fi nekkee ay jeunes di meeting ni sans avec ou sans autorisation,
Mhm. Mhm.
Xadar ga.
ñu tere ñu ko.
Mhm.
15 heures, 15 heures la, 3 heures lañ nekk buntu permanence boulevard Dial Diop ba 20 heures, lacrymogène yi jolli, xeer yi di jolli, yat yi di dal.
Mhm. Mhm.
Mais nag
Mhm.
Mais man rus naa ànd ci daje moo nga xam ne bu ñu ñëwee ñu di tëf benn lacrymogène ma ñàlli, ñu di ma wane ci télé bi ñu naan coro momo ana mbisaan seen papa nga nekk ci télé bi daw, du ma ko
léegi dañoo dolli kaani gi de.
Di daw. Waaw.
bu ñu ko gëmoon
Nañ bàyyi.
Nañ bàyyi, boo ko gëmul da ngay bàyyi, boo ko gëmee nag da lay jaral sa bakkan.
Waaw, dafa am benn question bu ma la bëgg a laaj rek rapidement.
Bi ñu demee, attends ma terminer ci loolu.
Waaw waaw.
Waaw.
Bi ñu dem ba nga xam ne situation boobu am na, nga xam ne ñii mënatuma ànd ak ñoom ci côté boobu, ñu continuer nekk ay mbokk, nekk ay xarit,
Mais génn leen ci émission bi.
Aha.
séq jàmm, di dem lente, mais nag ku nekk ber sa yoonu politique.
Aha.
Cheikh, nga may ma tuuti rek.
Waaw.
Dafa am moment boobu ci lancé boobu laa nekk tuuti. Moment boobu bokk fenn fës fa metti na.
Waaw.
Moom mu nekk porte-parole président de la République du Sénégal. Nit ñi xam ko ci wax ju leer, wax ju wóor.
Waaw, vraiment. Vraiment.
Bu mësaan wax macha allah, nit ñi ni kii dafa am verbe facile, verbe facile macha allah.
Lu wax leer na nañ. Facile.
Moment boobu mu mën a défendre nag, te xam na ñuy défendre en tant que politicien. Mais mu taxaw ni nangam ak nangam gii bu nu ko defee wala mu am, dina nu tëj ñun ñëpp ci kaso bi lañ jëm, te dinañ ñàkk élection yi, dinañ ñàkk. Loolu lan moment boobu lan nga yëg ba wax loolu ak lan la woon, lan moo xewoon? Parce que lu yëngaloon, wax ju yëngaloon Sénégal.
Waaw, bala may egg, dëgg
Sénégal la.
Ak parti bi.
la, bala may egg beneen dinaa wax beneen bu gën a yëngal.
Waaw
Aha.
Attention.
Léegi
waaw
Fii.
Ah.
waaw, yéen laa koy réserver.
Jeex na.
waaw, jeex.
Jeex na.
Waaw, kooku kii la, sunu
Waaw.
Xam nga bala
buuñaa la.
Waaw.
may tontu loolu,
Waaw
Waaw.
li nga ma laaj nii,
waaw.
Waaw.
donc dañu ànd ni nga ko waxee rek ci ngor, ku nekk def li nga war a def.
Mais père, di nga naan ataaya?
Waaw, man ataaya rek laay naan sax.
Waaw, bii bu oyof la.
Yàlla baaxee na ma loolu rek laay naan.
Yàlla ba
Jeex na kon.
Waaw.
Jeex na.
Alhamdulilah. Ah.
Alors ba bi ñu ñàkkee pouvoir bi, ñu def ci li ñoo ba egg fii, mais jamono yi ñu toog di wax, dama am sama parti bu tudd Convergence libérale et patriotique.
yow.
Ah.
Ci la ñuy ñëw, waaw. Dinañ ci ñëw.
Waaw, loolu laa ko laajoon ndax mi ngi PDS ba tey.
Loolu nag après voilà.
Dinañ ci ñëw, nekkatu ci.
Waaw.
Maintenant ci li ngay wax nii, li nga laaj léegi ça,
Waaw
c'est vrai que 2STV sax jàll nañ ko comme télévision yëpp,
Waaw.
waaw
mais kàngami PDS cadre yi ñoo woote woon benn ndaje hôtel Teeru bi.
waaw
Waaw.
Keroog salle bu lu ëpp 300 personnes nga fi woon.
waaw, bismillah.
Parce que nit booy wax ak moom, da ngay jàkkaarloog moom les yeux dans les yeux,
Waaw waaw,
Nga wax ko.
nga wax ko.
dëgg la.
Jaajëf. Ah,
Père, noo jàllale boobu il a kepp ligne bi.
Père la père
non, bon, baax na.
Waaw, il a bloqué, il a non non non, mi ngi nii.
demal demal ah kon
Alors bi ñu ñëwee,
Waaw
aha.
ma jël kaddu ni leen nañu bàyyi xeex ak xuloo,
waaw waaw,
xool asamaan jarul buuxante,
Maa la ko wax, mi ngi nii de.
dëgg la.
te pouvoir géej la, ku ne mën ngaa sangu ba doyal te doo gis sa morom ba di ko gêner.
Aha.
Waaw
Kenn ku nekk li nga yor, Yàlla tuddoon na ko démb, tey soog a ñëw.
Dëgg la.
waaw
Nañ leen gëm Yàlla, delloo njukkal Abdoulaye Wade, parce que moom la ñu fal, ñun kenn faluñu.
waaw
C'est vrai, kenn ku ci nekk li tax ñu jox la responsabilité nag, dafa am foo jaar, dafa am loo def ba tax ñu jox la ko moom.
Mérite la.
waaw
Mérite la, mais moom la ñu fal.
waaw.
Man leen bu ñu bàyyiwul xeex ak xuloo, danañ perte pouvoir bi. Te duñ ko perte, ñu bari ci ñun ci kaso bi lañ jëm.
Du tax.
Waaw.
Li tax mooy, xam nga Abdoulaye Wade bu dëgg dee dëgg rek, attaqué ko ci bilan yombul, maanaam la mu liggéey
Daanaan la de.
Waaw
yombul. Mais liñ ko doon attaqué yëpp mooy ñi mu àndal, diw def na lii, diw wax na lii, tuuma yi bari na.
Xaalis bi. Waaw.
waaw.
Te ki nga xam ni da ngay jàmmaarloog moom, muy ñi nekkoon ci opposition, te bu ngeen fàttali ko jamono yooyu, am na benn kilifa gu waxoon ci tubaab, ma wax ko ci tubaab ni mu ko waxee woon, ni le jour n'est pas loin où certains seront pressés de regagner les frontières. Maanaam bisa nga ñëw soreetul, am na ñoo nga xam danañ yàkkamte jéggi diggu Sénégal pour génn.
Waaw. Génn frontière yi.
Pour ñàlli.
Xam nga kooka tëkku na la.
Waaw.
Te nit ki boo naan baaxul baaxul, def na def na def na, bis boo demee ba jël pouvoir bi, di nga bëgg a wan Sénégalais ne la ma doon wax ni Saneex mi wala Cheikh Ndiaye mi nii la mel,
Jubul.
Aha.
firnde jaa ngi nii.
Waaw
Aha.
Alors ñu ni ma ku
Mbaa locataire palais bi moo waxoon loolu?
déedéet du woon moom, waaye
Aha.
Ah ok.
ku ko xaw a jege ci
Ko jege la.
Ah waaw waaw waaw
mag ñi koy xelal la.
waaw.
waaw.
Alors ñu ni ma wuy, mais ku deful dara waroo tiit. Ma ne kuy wax naan ku deful dara waroo tiit, xamoo ni tribunal di doxe, xamoo justice. Parce que waxuma la magistrat, mais policier wala gendarme am na droit di dox taseeg man ci mbedd mi, ni ma sa pièce d'identité wala laaj la ni ma da nga suspect, maanaam sama njort ñaaw na ci yow,
Contrôler la.
Waaw.
jël la yóbbu la denc la 48 heures, am nañ ci droit.
Waaw.
Laaj procureur bu ko neex sax mu prolonger garde à vue, mbaa nga dem ñu placer la sous mandat de dépôt, dugal la ci kaso bi di enquête.
En attendant les événements.
En attendant man nga faa toog at, 2 at, 5 at, ñu xëy ni la defoo dara.
Waaw waaw. Ne la defoo dara.
Dëgg la,
Donc loolu boo ko xamee, doo toog naan ku deful dara.
Seen droit, seen droit.
Toujours toujours ñu jàpp ku deful dara.
Dëgg la. Dëgg la.
dëgg la.
Dëgg la.
Donc foofu laa doon waxee. Malheureusement ñu ni way way li mu wax, li mu wax, li mu wax, la ma doon wax
Yàlla firndeel ko.
Dem nañ malheureusement ba ñëw ci. Li ma ciy teg, dama leen wax ne Macky Sall mi nekk au pouvoir tey jii, ñun ñoo bokk kër.
Tey.
Mën nañoo bañ a bokk nag ay néeg, waaye kër gi moom
Waaw.
Ñoo yéen a ko bokk.
Yéen a ko bokk. Kër gu fi Ablaye Wade samp la. Ndax maa ngi fàttaliku 1979 mu dem ci congrès international libéral bu ñu doon def Ottawa. Ba mu dellusee fii ni nous serons les porte-drapeaux du libéralisme en Afrique noire, ñëpp dañu dal ci kaw ni kenn du fi tudd libéralisme Sénégal.
Canada. Aha.
Mu di ko tabax, di ko mooñ, di defaraat ba indi libéralisme social. PDS doon ko, Bokk Gis-Gis doon ko, Réew mi doon ko, APR doon ko, Malick Gakou doon ko, ainsi de suite. Kon famille boobu ku ci nekk sa néeg nga yor, waaye kër gi ñoo ko bokk.
Dëgg la.
Sama góor gu baax dafa ne moon bi ñu perte pouvoir bi, mu woo ma ni ma na ngeen ànd ak dal. Pouvoir bi génn na ci néeg bii, dugg ci néeg bii, waaye génnagul kër gi. Bis bu génnee kër gi nag, bu ngeen watul di ngeen sonn. Xam nga luy firnde ji? Procureur spécial bi fi nekkoon di Alioune Ndao
Jox ma kaas bi Alaaji.
Waaw.
dafa indi listu 25 nit
Waaw.
ni diw ak diw ak diw mii dañ leen a war a topp CREI yi.
Waaw waaw.
Waaw.
Ñooña,
Ci seen nguur yéen.
Waaw.
waaw, non bi ñu wàccee,
Ngeen wàcce, waaw.
Bi ñu wàccee, bi ngeen wàccee.
waaw, ñooñu daanaka mën nañu wax ni Karim Wade rek lañ ci topp,
Lañ ko.
Lañ ci
moom lañ
Dañ toog.
topp, moom lañ ci jàpp
ci jàpp, moom lañ ci topp
Waaw.
ci 25 yooyu.
ci 25 yi.
Waaw.
Nga dégg ñeneen ñu nekk ci parti politique yi ak ci société civile di attaquer Macky Sall ci loolu, naan nañu continuer traque des biens mal acquis.
Waaw, CREI looloo ko taxoon jóg.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Ñu wax ni Macky Sall dem na fi États-Unis,
Waaw.
Waaw.
ñu laaj ko mu ne bu ngeen xamoon dossier yi nga xam ne dama ko téye kon di ngeen jommi.
Ah.
E
Ñun waa PDS attaqué ko naan voilà Macky Sall li mu wax nangam nangam.
Aha.
Ma ni sama gars yi, mais yéen est-ce que di ngeen réfléchir? Liste 25 personnes ba ñan la? Waa PDS dong la.
Yéen waa PDS la woon.
waaw.
Kon bu fekkee ne kenn lañ ci jot a jàpp, ñi 24 yaa ngi des.
24 ñi.
Aha.
Ay nit di pousse Macky naan ko ubbil dossier, ubbil dossier, ubbil dossier yi, te nekk ci PDS.
Te nekk ci PDS. Te xam ne ci ñoom la.
Kon bis bu fi Macky jóge woon, pouvoir bi dem ci ña koy wax naan puusal puusal puusal, kon ba 24 yi la ñuy jëkk a woo.
Dina ibbi 24 yooyu.
Du dëgg.
Dëgg la.
Kon ma di ko wax di ko waxaat fii, ñun ñi nga xam dañu bokk ak moom famille politique, te kum ci taseel bu la joxee loxo du la laajte.
Aha. Wallaay ndeysaan.
Bis bu ñu sàgganoon ba pouvoir bi génn ci loxoom dem ci yeneen loxo, yuux dina jub fi ñu ko foogewul.
D'accord naa. Dégg nga loolu sa waaw.
Non, moom man damay jeexal fii. Yan lien yow nga am ak Macky Sall? Waxuma ci nii de, léegi nii man laajuma ko nii.
Dina ñëw ci loolu.
Ci boo yàgg ak léegi.
Lien bu dul bokk nañu parti.
Yàgg ngeen xamante.
Waaw, yàgg nañ xamante, wax dëgg yàlla bokk nañu parti.
Waaw. Waaw.
Du ñu woon dem lente,
Waaw.
séquñu woon dara it, lu dul bokk nañu parti. Comme ñi ma bokk ak ñeneen parti, mu doonoon suñu premier ministre. Moo tax damay wax toujours suma gars yi ni leen nañuy seetaat bu baax li ñu wax, dafa jar a seet, parce que doon na fi suñu premier ministre. Abdoulaye Wade wax ci moom wax ju mus ta wax ci nit. Abdoulaye dafa jël pouvoir bi 2000 def Mame Madior Boye premier ministre. Ñu dem at ñu dindi ko. Ah oui, Mame Madior at de astafurlah Moustapha Niasse la jëkk def premier ministre.
Waaw. Moustapha Niass.
Ñu dawal at ñu tàggoo.
Mu def Mame Madior.
Mu def Mame Madior, ñu dawal at ñu tàggoo.
Mu def Idi.
Mu def Idi, ñu dawal at, xam ngeen fi mu mujje, muy indi Macky.
Waaw, mu ñëw Macky.
2004, man li may wax nii du lu may inventé, lu jë
Lu am la, lu am la.
Dëgg la, ah, aha.
2004 Abdoulaye Wade ni enfin mes chantiers sortent de terre.
E
Daal di tourné joxoñ Macky ni ko xaal bu ne ñam naa ko, waaye bu neexee ni musuma koo ñam.
Aha. Dégg nga loolu.
ku wax loolu président.
Ñëpp di fekkee kanamu télévision yeeg rajo yeeg ñëpp di fekkee.
Abdoulaye Wade da ko waxoon.
Kon beneen bi ma ciy teg mooy ñëpp a ko bëggoon a remplacer Wade. C'est normal, nit bu yëngu ci dara dafa am lu ci bëgg.
Waaw.
Ñu rang mi ngi ni ma misaal mi may joxe rek, dañu rangale fas yi, ñu joxe départ. Fas boo jël paie moo dàq daw,
Waaw, moo dàq daw de,
Ah waaw waaw.
Dëgg la.
waaw.
mënoo ko fa bàyyi jël deuxième bi ak troisième bi ak quatrième bi naan ko yaa fi dàq daw.
Mukk.
Donc pour dellu si wax ni Ñun ñi bokk kër gi.
Kilifa gaa ngi ñu cax de, xaw ma ndax dégg ngeen ko.
Dégg nañ ko bu
Waaw,
Ah,
baax a baax.
ñun ñi bokk kër gi
dégg ngeen ko.
Dégg nañ ko bu baax.
waruñu mën a xastante ci suñu biir.
Dëgg la.
Jërëjëf, loolu rek laa bëggoon.
Damay yàgg a wax ne bu ma sañoon, muy man muy sama borom, ku ci bëgg pouvoir bi da nga naan mën naa def lu gën li Macky def, waaye dooni Macky mënul.
Waaw.
D'accord, loolu dinañ ci ñëw après.
Jërëjëf, loolu rek laa bëggoon xam.
Léegi man kilifa gi, man fi ma bëgg a ñëw mooy tey jii 78 76 yëpp yaa ngi ci politique bi.
Waaw.
Mais ku xam Serigne Mbacké Ndiaye, Ablaye Wade tax nga xam ko.
Waaw.
Ndax ndomba tànk yi nga am yëpp ci réew mi moo la ko jox. Amaana sax mérite la. Parce que liggéey nga ko fi. Kon lu mu la mën a jox mérite la. Waaye def naa ne tey am nga njukkal boo koy delloo te wax nga ko fii. Waaye jote nga ak moom. Koo xam da nga daan liggéey. Léegi déggante lu leen pratiquement. Jóge nga ci partem bien que daanu ngeen. Mais nekkatoo PDS. Yaa ngi créé sa beneen parti. Xëy na sax beneen parti boobu dinañ ci ñëw après, lu kii la rek. Yoon la rek pour après mu dugg APR.
Waaw, raccourci, waaw.
Xamuñu dinañ ci waxtaan après. Mais li ma bëgg a xam man concrètement, nga wax ko sénégalais yi tey. Serigne Mbacké Ndiaye lan moo ko joteleeg waa PDS ak lu ko joteleeg Ablaye Wade ba mu bàyyi? Ak teraanga gu ko Wade deful yépp ci àdduna.
Waaw, Ablaye Wade moom
Daanoo tax mu ba ko wala?
Wala.
Wala dañ ko tooñoo tax mu ba ko.
Wa kay.
Waaw.
xam nga Ablaye Wade moom jotewuñu dara te mënuñu jote dara parce que suñu diggante, dégg lu baax li may wax, suñu diggante dafa jiitu sama juddu,
Waaw, loolu am na.
mënuñu jote. Toog naa bis ma ni ko président day sa doom yi dañ la bëgg a seet si. Mu ni ma sama doom yan? Ma ni ko doom yi Omar Ndiaye. Mu ni ma ban Omar Ndiaye? Ma ni ko jëkkëru Mantulaay Jéen, Omar ñoo bokk baay.
Ndeysaan.
Mu ni ma yow da nga xam Omar? Ma ne ko ñoo bokk baay. Mu ni ma la ilaha illallah yow ko waaw, parce que waajuram bu góor ak sama maam mi jur sama baay dafa am lu bare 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 loo nga xam ni dafa am lu dox seen diggante.
Doxoon na seen diggante. Waaw.
Ba tey mënoon nañu bokk famille man ak ñoom, maanaam ñoom ñii sant Wade nii mënoon na maa bokk ak ñoom tey.
Waaw. Dëgg la.
Mu jógee ca Omar Ndiaye.
Donc am na lu weesu Omar, lu jot jiitu juddu Omar. Donc am na lu bari lu ñu seq. PDS ci boppam dañu am li ñu tudd divergence, maanaam ñàkk bokk gis-gis ci yenn yi. Benn ci problème mu Karim Wade
Karim moo indi jaxaso bi daal pour
dafa am lu mu delloo siwaat ci suñu gis-gisu politique.
Karim.
Waaw, maanaam problème am pas Karim ci boppam, mais mbiram.
Problème am.
Waaw, mbiram coow leeg yooyu.
Waaw.
Ndax bi affaire bi commencé bokkuñu ci gis-gis ci naka la ñuy gérer dossier boobu. Man li ma mës a gëm mooy du xeex a koy régler, du saagante, du sànni ay xeer, du leneen. Parce que nit ku nekk moo koy régler.
Diisoo kon waroon a régler. Très bien.
Nit ku nekk da ngay xam li nga mën. Abdoulaye Wade bu ñu ko mësaan jàpp, jigéen ñi dañuy daw duggi marché pour une semaine parce que xam nañu dëkk bi day jaxasoo. Car du daw, étudiant du jàng, lycée yi dama ko jëlale, marché yi ub, dëkk bi day mel ni guerre, état d'urgence. Mais est-ce que PDS bi manoon loolu 1988 mën na ko tey?
Mukk.
Mënu ko.
Moom daa tas sax PDS.
Donc nit da ngay xam li nga mën nga def ko. Te boo ko seetee ba ci biir da ngay poser wu question, est-ce que yenn doxalin ni ñi koy doxal réellement dañu bëgg Karim wala dañ koy dugal?
Ndax dañ ko bëgg.
Wala dañ koy dugal?
Wala dañ koy dugal.
Doy na war la laaj.
Parce que boo xëyee saa bu ñu man dox naa ci guddeeg bëccëg te du ma ko bàyyi. Bi ñuy dem élection yii passé, pour génn def benn petite parenthèse ci référendum bi, ñun dañu def conférence de presse Café de Rome, ma jóge fa wër Sénégal, te dëkk bu ñu dem en commençant par Thiès, dañu jël benn rajo mu ñëw pendant 2 heures defal ñu retransmission en direct. Man leen laajuñu Macky Sall xaalis, laajuñu ko poste de responsable, laajuñu ko dara. Li ñu koy ñaan mooy référendum bu wii bi gagné ba dal am ci réew mi, parce que kilifa du nangu ko ku la xoj di négocier ak yow. Mais fi mu nekk ñëpp xam nañu ni majorité bu bees am na Sénégal. Ñëpp xam nañu majorité bi ci côté la nekk.
Yëngu-yëngu am na, waaw.
Waaw.
Ñu ni ko bu ñu demee ba loolu leer, ñu ngi lay ñaan nag nga dawal yërmande suñu frère Karim Wade bi nekk ci kaso bi, nga fexe ko génne, parce que loi bi moom dong la may tey, moom rek constitution bi moo ko may mu jël décret ni génne naa di, parce que tribunal def na lam doon def yépp.
Mu génne ko.
Waaw.
Ma am ci yaakaar joo nga xam ni ci moom lañ ko jëlee.
Super.
Ndax bi muy def tournée, yéen a ngi fàttaliku ba muy jeexal Kaffrine, tàgg jàkkaarloog presse bi, ñu posé ko question ci mbirum Karim, dafa ni tribunal la ngi def liggéeyam. Bu defee liggéeyam ba mu jeex nag, la ca des ma xam lu may def.
Waaw, loolu la ci mës a wax sax. Ma xam la may def.
Kon na muy def booba moom lañ koy fàttaliwaat ni
Dina ko baal.
Ndeysaan.
ko réew mi ñoo ko bokk, xuloo day am mais juboo day am. Donc ci biir dellusiwaat ci question bi, doxalin boobu ànd nañ ci, ànduñu ci.
Waaw.
Kilifa gune nag seeti naa la, kilifa gune ku may yaakaar ne mën naa wax yow ci mbir mi, dem naa seeti la ci.
Pour ñu bàyyi Karim.
Waaw, ci mbiru Karim.
Non, ba pour ñu bàyyee Karim ci mbir, parce que mi ngi ci ba tey li ko tax a génn PDS.
Mësuma dem, waaw, mësuma dem seeti genn kilifa, damay wax ca kaw ñëpp di dégg, du président de la République, du premier ministre, du ministre de l'intérieur, du ministre des forces, du keneen koo nga xam ni mës naa dem wax ak yow Ablaye Wade du umpale ko wala Karim Wade du umpale ko. Mu leer.
Di nga leen yëgal ba pare soog a dem.
Mën naa leen bañ a yëgal soog a dem, ndax bu ñu saagaa sa baay doo ni ko bàyyi maa ngi xeexi.
Waaw.
Déedéet, boo ko defee naroo xeex li, kon doo faj gàcce,
Naroo xeex.
Kuy xeex du tàggoo.
da ngay dem def li ngay def ba pare ñëw ni ko bàyyi def naa lii ak lii.
Waaw, ne ko defoon naa lii.
D'accord.
Boo ko defee nag su ko neexul dina la wan ni neexuma, bu la wanee neexuma ëllëg doo ko def.
Dëgg la.
Waaye nag kenn mësuma wan ni neexu leen, ma di ci def nag li ma ci mën.
Ndeysaan.
Mais loolu am lu mu jur ci biir parti, ci sama diggante ak, pour dellu ci question bi toujours, sama diggante ak yenn responsable PDS yoo nga xam ni voilà
Ñu siisu ci.
Alaaj politique a mel noonu.
egg ba foo nga xam ni danañu def duñ ma yëgal, duñ ma woo, man it ma ni leen man du ma def lu ma gëmul.
Xajatoo.
Mais est-ce que ñoom bàyyi Karim Wade arrangé na leen?
Bari na ci ñu ma arrangé wul. Xam nga lu tax?
Ci ñoom.
Waaw, xam nga lu tax?
Waaw.
Am na ñoo nga bu ñu amee tur tey Karim a tax, ndax mi ngi ci kaso bi, ñu man fa nekk di yaataa yumbe.
Dëgg la.
Am na ñoo nga xam ne lu bàyyi mi yor ñu lekk ko parce que nekku fi, mais su fi nekkoon am na luy am du am. Waaw, bu fi nekkoon am na luy am du am.
D'accord.
Donc
Waaw.
ñu yaakaar ni xëy na bu ñuy def man nañ la bañ a yëgal ainsi de suite. Te it dès le départ dama la ko wax léegi, ma ni du ma def lu ma gëmul.
Waaw.
D'accord.
Xam nga maa ngi lay fàttali sama jaar-jaar PDS.
Waaw.
1980 3 avril dañu ànd ak jeunes yi ma la wër nii ne dañ la mujjoon dàq ci parti.
Waaw, waaw.
Ñu ne dañuy meeting ci ancienne permanence su PDS ci place Obélisque. Préfet Dakar interdire ko. Abdoulaye nekk ca Paris, ñu wax ak moom, ñu ne dañuy meeting. Police ni meeting dafa am, ñu leen meeting dana am. 15 heures 3 heures la ñuy jàmbaarloo ak ñoom, ñu yor seeni lacrymogène ak seeni liif, ñu yor suñuy xeer ak suñuy yet. 15 heures ba 20 heures ba mu lëndëmee ba kenn gisatul sa morom, ci lañ soog a tasaaroo ku nekk dem. Mais ñun li ñu waxoon def nañu ko. Mais man du ma ñëw ànd ci groupe goo nga xam ni dañu ni bu leen meeting, ñu ne dañuy meeting, bu ñu ñëwee ñu dóor benn lacrymogène ñu tasaaroo, ñu
Ñu ñibbi.
Tasaaroo.
naan coro sa papa ngee ci télé bi di daw.
Waaw, waaw.
Du ma ko defal kenn.
Wax nga dëgg de.
Ah,
Su ma décidé dama ko def, dañ may rey mais du ma fa jógee.
Cees nga dëkk nag.
Super.
Mais ñoo nga xam ni bu ñu leen nee dañ ne avec ou sans autorisation dañuy marche, lu ñuy mujjee dem di def déclaration de presse. Non, du ma ko def.
Te lacrymogène yi sax dafa gën a saf.
Super, super. Dafa gën a saf léegi sax, dafa am kaan léegi. Léegi xam nga lu ma bëgg man.
Dañu yokk kaani bi.
Waaw.
Balaa temps bee dem.
Waaw.
Parce que xam nga actuellement actualité bi mooy référendum gi ñu jugee.
Waaw. Waaw.
Oui beeg non bi.
Waaw.
Donc ñu wax ci moom tuuti rek parti bi mu créé.
Waaw.
Nar koo xëpp APR.
Waaw.
Ah, ñu wax ci loolu wala parce que buntu la ah.
Waaw.
Ça ñu nekkoon PDS yëpp.
Yow da ngay laaj wala da ngay affirmer?
Non, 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 dama non, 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 man dama koy laaj moom.
Ousmane Ngom moom.
Laajoo ko
Mais xamul tax mais
Ah, nga ni ko
Ousmane Ngom def na déclaration.
laajul de.
il accuse.
ah, Ousmane Ngom lu mu wax
Il accuse.
Def na déclaration.
ne day dem parce
Kan?
Dem na.
que boo voilà boo xoolee
El Hadj Ousmane Ngom.
Waaw.
ça boo xoolee ay Abdou Fall day créer mouvement nii rek, créer ko noonu rek, après mouvement bi mujj moom fële lay dem.
Waaw.
Waaw.
Ah, ñeneen ak ñeneen ñu bëri loolu lañ buntu léegi buntu bi loolu la. Ah, dañu créer benn mouvement wala ñu créer parti, après ñu ne yóbbu nañ ko fee.
Ay Souleymane Ndende.
Waaw, mais Cheikh Ndiaye, Cheikh Ndiaye, Cheikh Ndiaye, moom.
Waaw, ay Souleymane Ndéné ak yooyu. Dama bëgg a xam ndax bëgg a nekk président réew mi tax.
Waaw, sa question dina ci tontu, day tontu sa question.
Ah
Mais dama ni moom wax na la léegi ni moom ay gis-gisam dafa wuuteeg ñoom seeni ay gis-gis.
ah, ñan waa PDS yi?
Waaw.
D'accord naa.
Waxaaral
Waaw.
ay conviction am, ay bëgg-bëggam wuuteeg seen jos.
Ah, waaw.
Te loolu sincèrement aussi réew mi xam nañu loolu ci kii.
Waaw, dëgg la.
For na moom lu mu gàtt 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 di nga xam ni kii li muy wax ci temps la koy teg, xam na li muy wax te du gàtt.
Waaw, mais xam nga man.
Waa defal nànk rek.
Waaw.
Est-ce que du tamit noonu mu wuuteeg ñoom ci gis-gis yële, noonu la wuuteeg ñoom ci bañ a xëpp partem ci parti be?
Non, parce que Ablaye Wade ba mu créé PDS en 74 pour nekk président de la République du Sénégal la woon.
Ah. Waaw. Waaw.
Abdou Diouf, Senghor, PS pour nekk président.
Waaw. Waaw.
Partem bi pour nekk président de la République du Sénégal la wala pour lan la?
Pour jàppale.
Looloo doon laaj bi kay, waaye doo ko ni sa parti bi da nga koo bëgg a rogo jeeru feneen.
Non, dama bëgg xam ne ñeneen ñi fi def parti yëpp dañoo rogo jeeru. Dama bëgg xam ndax foofu damay laaj rek de.
Yow booy, yow booy.
Mën na ano yóbbante ñin ñi laay wax nii de.
Waaw,
Waa Cheikh,
Ah.
kilifa gi tontul.
Ah
xam nga li gënoon yomb ci man, xam nga lu gënoon yomb?
waaw.
Wala jomma kaas boobu waaye.
Su ma Macky recevoir, ma ni ko
Recevoir na la fi.
waaw.
Ah, nii gis ba
Kan?
Su ma Macky recevoir, ma ni ko
den ci ñëw, den ci ñëw après, den ci ñëw après.
Président.
ma ni ko
Waaw.
Non, président recevoir na ko.
damay ñëw APR waaye jox ma la dara, xam moo gën a yomb.
Nga ni ko?
Ma ne li gën a yomb mooy ñëw ni ko damay ñëw APR, xëy na am na lu muy néew ak bari lu ma ko mën a indil, mu seet lu ma jox ma jàpp ci, xam nga moo gën a yomb.
Waaw.
Waaw.
Jëluma yoon boobu, déedéet. Dama créer parti politique. Man nag sportif laa, football naa, entraîné naa, arbitré naa, dirigé naa. Kon deret sportif day daw ci sama yaram. Xam nga luy loolu? Match après match laay joué man. Du ma démarrer championnat di xool dernière journée championnat bi, non. Tey Jaraaf lay taseel, nu may def ba dóor Jaraaf mooy sama problème.
Leer na, leer na, leer na, leer na,
Waaw.
Su ma jógee ci Jaraaf, Linguère laa am, ma xool du may def.
leer na, leer na nañ ak a leer.
Donc dama amoon benn objectif bu njëkk, mooy référendum.
Nga dóor ko mu daanu.
Ñi ma àndal ñëpp ni déedéet, ma ne waaw.
Kon wii nga wax.
Waaw.
Mais jóge def conférence de presse fii Café de Rome, maanaam ñi ma bokkaloon parti,
Ñi nga àndaloon am maanaam
Waaw, man ñu ne woon PDS.
jóge fi dem Thiès, jóge Thiès dem Louga, jaar Tivaouane, dem Saint-Louis, dem Rosso, dellu si dem Rufisque, dem ba Ziguinchor.
Kilifa gi mbaa yaa toj Cees ren?
Ah, dem nañ fa de, def nañ fa lañ man.
Ah, mais maa
Cees yëngu na de.
Déglul, xoolal, dégg nga,
ngi ñëw ci loolu de. Man na ñëw ba pare ma ñëw ci
Wala sawa yaa toj Cees?
Cees kay maa ko toj moom.
dégg, waaw, ko toj.
Maa waaxu ca amoon Sénégal de góor moo la ma maam topp ma.
Donc référendum bi,
Waaw.
Ma dar président.
référendum bi de.
moo doon premier objectif.
Aha.
Waaw.
Boobu tëdd na,
Waaw.
Waaw.
pare naa ci. Dama ànd ak ay nit yoo nga xam ne lu ma mës a dugg
Waaw.
Ñu ngi ca.
ña nga ca,
Nangu naa de.
lu ma mës a jàpp ñu jàpp ci. Ay jeunes cadres, ay ñeneen ak ñeneen ñoo nga xam ne jàpp naa ne, parce que man tey ma taxaw ci télé bi di wax, wala ci rajo bi, wala feneen, lu muy amatul lu may apporter.
Waa de daane biriki bi
Dëgg la, dëgg la.
Par contre am na ay nit ñoo nga xam ne dama bëgg Sénégalais yi xam leen, xam ne c'est des hommes et des femmes de valeur.
Super. Loolu ku baax rek a koy def.
Ñooñu nag bu ma Yàlla baaxee ba ma ànd ak ñoom ba leen dugg leen fii ba toog, bu boobaa nag
Waaw. Dafa am lu may ñëw de.
Dañ may may de.
déglul déglul, 2017 la loolu.
Ah, waaw.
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 Li ñu Sénégalais yi di jox 2017
Aha.
Waaw.
Voilà grand combat ba.
la mu ñuy jox 2017.
Ci ngay natt sa bopp pour dem 2019.
Waaw.
Ah,
Foofu nga doon ñëw.
Fa laa doon ñëw.
Ñëwal.
moo tax man la sportif la, étape après étape.
Père, bu ma doon Macky Sall du ma la bàyyi nii.
Mais nag xam nga sama problème.
Yeneen laa koy def kii.
Waaw.
Xam nga sama problème.
Père Macky waru la woon bàyyi nii.
Mooy ñoom libéraux yi
Waaw.
Waaw.
dañoo bëgg a téye affaire bi.
Waaw.
Waaw,
Te ginnaaw Macky moo ko yor,
Waaw.
Waaw.
est-ce que dina nga nangoo jëm demoon teg moom jongante bu présidentielle jotee?
bonne question.
Waaye
Xam nga dama dem Paris waxtaan ak Ablaye Wade, dellu si ñi ma war a waxal ci libéraux yëpp, ma commencé ku ne ma dem seeti la.
Avant ngay def lii wax nga ceeg Ablaye Wade.
Waaw, dégg, attends, dégg lu ma wax la beneen. Yow léeg-léeg attaque yi da lay yóbbu da ngay xaw a fàtte
Waaw.
Waaw.
affaire bi.
Waaw.
maanaam bu présidentielle jotee
Waaw, ma ñëw ni leen,
Ah non, damaa def ni li mu beru nii wax na ceeg Ablaye Wade.
Waaw.
wax leen ni leen
Waaw.
li ñu jàpp de mooy Macky Sall, même bu ñu bokkul parti tey, ñoo ko bokkoon.
Waaw. Waaw.
Te taxaw di ko xeex, ñeneen di ko xeex ba ñu perte nguur gi amul njariñ. Nañ leen àndandoo.
Ba tey yaa ngi sa waxu góor ga.
Te bu ñu àndee, man leen yéen ci seen biir kenn ku ne bëgg a doon président, su ngeen ko nangoo jiital, moom it jàpp naa ni ca jamono yooyu dina am nu muy doxale. Mooy lan? Li ma lay wax nii, am na ñi ngi may dinañ ko seetaan, dañu toog wax ci du bet, te ku ko ci weddi ma soog a egg ci yeneen détail.
Waaw waaw. Aha.
Waaw,
chaque dina
Kon nga ñëwaat kër gi fii.
waaw, ma ni waaw, ma ñëwaat fii rek.
Waaw waaw.
Tey ci misaal, mën nañ ah Macky Sall mii de mooy président, ñun faluñu ko, daf ko xeexal boppam, Yàlla tudd ko mu am ko.
Waaw. Waaw. Waaw.
Mais bu cay delloo ñu mën a ànd ak moom, war nañu man ni bu ñu gañee kat, Idriss Seck mii nañ ko def président assemblée, Pape Diop mii nañ ko def président Sénat, Karim mii nañ ko def premier ministre, ainsi de suite.
Waaw, problème mooy ay kuy mënuñoo bokk mbalka.
Boo ko defee ànd bi dina neex.
Waaw.
Su Macky jeexalee,
Duñ mën a ànd.
Waaw.
Keneen ku bëgg ci ñoom.
Beneen libéraux jël.
Ci famille bi, ci seen famille bi.
Beneen jël. Waaw.
Ah, yéen daal da ngeen bëgg def affaire de libéraux.
Ah waaw, xam nga lu tax?
Xam nga lu tax sànq ma laaj la loolu?
Attends, xam nga lu tax ñu bëgg ko def affaire libéraux?
Waaw.
Boo defee décompte voix yi, 70% des Sénégalais libéraux yi la ñuy woteel, ba ci Malick Gakou, parce que libéraux
Waaw. Xam nga lu tax ma laaj la loolu?
Dëgg la.
Xam nga lu tax ma laaj la loolu?
Dëgg la.
la.
Sànq dafa ne moom lu muy def, Ablaye Wade dina ko yëg wala Karim yëg ko. Moo tax ma ne la ndax waaw daal xaar.
Non, dama ni démarche yooyu ma doon def laa la wax ni lu ma ci def avant ou après danaa ko yëg.
Waaw, yooyu. Waaw. Mais léegi ma laaj, léegi bi ngay def nii di wut parti nii, moom waxtaan nga ci ak moom?
Déedéet.
Déedéet, parce que boobu fekk na mu kii.
D'accord, ok, on passe. Ok, on passe, ok.
Voilà.
C'est pas la peine.
Man waaw, alaaji. D'accord naa ci li ngeen wax yépp. Léegi moom
Waaw.
dafa am problème bu am. Ñoom politiciens yi nii ñu bëri amuñu base.
Waaw, loolu xalaat naa ko léegi.
Amuñu base.
Waaw.
Dañu nekk ci télé yeeg ci rajo yi di wax. Te ku ci dem sa dëkk ñu duma la fa. Ñu dóor la fa, amu leen base.
Président Macky Sall de natt na ko ci ñu bëri moom.
Natt na ko ci ñu bëri ba gis na ko ci. Fu ñu toll ni Thiès nag moom yéen a nga ca kaw. Ndax département non, maa ngi ciy ñëw, xaar rek ba ma ñëw, parce que moom man li ma
Mais est-ce que ñoom ñoo gañ a Thiès?
Département.
jaaxal, dama bëgg rek mu leer foofu.
Waaw.
Ndax damay dégg ñii ñu ne Serigne Mbacké Ndiaye centre am fi mu voté moo fa gagné, ñi ngi naan dañ ko faa gagné. Kilifa gi, ah, fi nga voté dañ la faa gagné ci wii bi wala yow yaa fa gagné?
Mooy question bi.
Waaw.
Waaw.
Su ma waxalee yàlla, xaw ma ku fa gañe. Xam nga lu tax?
Waaw.
Ah.
Am na ñoo nga xam ne ñi ngi suivre, xam nañ li may wax bu baax a baax. Ñaari raison. Benn bi, foofu am na fa situation boo nga xam ni am naa raison personnelle ak raison politique yu tax ba dinaa bàyyi ñu ko war a analyser, régler ko, ñu régler ko seen bopp, parce que sama yoon nekku ci, bokkuma ci, fekkewu ma ci, xaw ma, jéew ma sax xam. Beneen bi ci des mooy natt naa ni Xombol, parce que fa la voté, du mat 2000 électeurs, du ko mat. Mun naa dem yenn fa ngoon ji wala ma def fa une semaine, wut 100 voix yoo nga xam ne dinaa ko dollil Macky Sall, wut 100 voix yoo nga xam ne mën naa ko fa am dollil ko ko. Yaa ngi dégg baax li ma wax?
Bu baax.
Au même moment, li ma def nii ak ni ma ko defee, parce que ñun dañu choisir ne bi ñu def campagne électorale, defuñu ay rassemblement ay junni junni ni di wuti kaar di leen indi. Non, dëkk bu ñu dem, ni ma leen ko waxee léegi, dañuy woo 200, 300, 400 ba 500 personnes. Comme ni ñu ko defee Thiès bi ñu demee Daniel Brottier, ñu toog dans une salle, ñu branché ay rajo yuy def en direct. Foo toll ci région bi ngay dégg, ñu expliquer référendum mooy lan, pourquoi ñu war a voter pour le oui. Parce que ñun dañu jàpp ni booy meeting nga ñëw, du ñoom ngay convaincre, parce que yow la ñu àndal. Ña ca des nga xam ne coow leen indi, jaruñu convaincre parce que ku ñëw yóbbaale leen.
Waaw. Dëgg la.
Mais dafa am ay kilifa, ay nit yoo nga xam ni buñ bëggee ñëw du ñëw, wala am na raison yu bare bare yu tax ba
Jox ko wax.
Ñu ñëw.
ñëwuñu. Ñooña da nga war a am occasion wu toog wax ak ñoom, convaincre leen.
Waaw.
Biñ ko defee, jàpp naa ni munu ma ne nangami nit indil nañ ko Macky Sall, ou bien fexe nañ ba ñu wote le oui. Mais su ma peesee entre toogoon dans mon fief def fa campagne électorale ba mu jeex, la ma mën a indil oui bi
Ñoom mënuñu ko indi fële.
asaka ji lay doon par rapport ak li ma mën a indi su ma wëree au niveau national.
Mais aha, waaw, aha.
Ñetteel bi ci muy beneen raison bi mooy boo yoree parti, nekkoo ci benn dëkk, nekkoo ci bureau de vote, nekkoo ci centre de vote, mais c'est un parti national. Li tax ñu jóge Rosso teewi Ziguinchor dafa lu mu wane. Te bañ ñëwee Ziguinchor, bari na fa ay nit yoo nga xam ni yoo xam ñii PDS lañ nekkoon bu yàgg toog, ñii PDS lañ nekkoon bëggoon a woteel non, ñu fexe ba ñu woteel oui. Ñii nekkoon ci Ablaye Baldé, ñu jël leen ñu ñëw. Boo xoolee ci Facebook bi tey, di nga gis lettre de remerciement bi ma ci def, cité leen ay nit yoo nga xam ne feneen lañ bokkoon.
Waaw.
Donc dafa am stratégie boo nga xam ñun moom la ñu defee politique. Fii 100 la, fële 2000 la, jëli 2000 yi indi ko, parce que nekkuñu élection locale, élection nationale la woon.
D'accord naa. D'accord naa.
Voix yi am ci Sénégal yëpp la ñu ko. Ma jeexal ci question wu du question sax, da nga ko waxaale léegi.
Saa bi. Waaw.
Ku gagné Thiès.
Waaw.
Gis nga kaawu Thiès. Thiès mooy kaawu Ziguinchor, mooy kaawu banlieue Dakar. Xam nga lu tax? Dëkk boo nga xam ne damay jël élection yi passé local, Ablaye Baldé 120 bureaux de vote da koo gagné sur 120.
Waaw.
120 bureaux sur 120 moo ko gagné. Kon tey boo demee bay xëccoo naan 50 voix lañ ma rawee, ñu naa la yow la ñu raw. Sëñ bi daanu nga. Xam nga sa maam ma dun xule da daan bëre.
Mbër la woon.
Waaw, da daan bëre. Kenn mënu ko daan. Benn bis muy bëre benn waaye daw song ko, waa ji mbas ko, mu sëpp loxo yi ci suuf, jóg ni cam daanu naa. Mu ni mbër mu toll ni Mbadun ku sëpp ñaari loxoom ci suuf daan nga ko.
Kon mbër ma daanu na bu nekk Thiès.
Idrissa Thiès lu mu fa daan demee?
Jël lépp.
Nu mu demee ren?
Jël pepp ak pepet.
Kon bu demee bañ naan moom ak du moom, sëñ bi da ngay am ngor nag.
Ah.
Li Malick Gakou def laa naw.
Waaw. Merci, ñëwal foofu.
Félicité nit ñi gañe nañu.
Idi ne day recours da ko recours de. Jafara wax na ko.
Waaw, nag ah sëñ bi yooyu nag ah recours bu
Recours lan?
Droit am la.
jëm fan.
Kon daal laal suuf am na.
Recours lan? Recours ba jot. Laal na suuf.
Laal na yow dem nga quatre appuis,
Laal na suuf.
Ay, am na ci droit.
Laal na suuf.
dem nga quatre appuis, fooy retour,
Am na ci droit.
Yaa yëngal Thiès.
Am na ci droit.
Waaw, am na ci droit
Mani déggoo lu père wax sànq. Déggoo lu père wax
Am na ci
ça.
sànq.
droit.
Ma ni
Mani le fait que Thiès waa yëpp naan Idi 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 Idi.
Waaw.
Lan moo tax Thiès waa yëpp mënuñu wax Serigne Mbacké Ndiaye, Serigne Mbacké Ndiaye? Wala Khombole ga mu dëkk, parce que tey jii man bu ne ma mën naa am 100 personnes yu nga xam ni mën naa ko joxal Macky. Man damay bañ. Parce que dama naan man moom mën na jël Khombole gi yëpp jox ko Macky.
ah loolu waxin la rek.
Parce que waaw, mais loolu laa bëgg, lan ban secret la Idi am ba Kajoor gi yëpp naan Idi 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 te waxuñu Serigne Mbacké Ndiaye, Serigne Mbacké Ndiaye?
Nekkoon na fi premier ministre nag.
Bon, loolu ku ne mën nga ci am sa xalaat.
C'est ça.
Sama bos laay joxe, waxuma ni mooy dëgg nag, waxuma ni mooy dëgg,
Waaw.
Waaw.
waaye sama xalaat bi ma ci am moom lay joxe. Ku nekk xam man Idi amoon nañ de bonnes relations parce que dañ daan gisante di waxtaan di séq lu bari. Waaye bu ko Cees waaye doon topp dañ doon sot. Macky Sall mii bu ko PDS jéemul woon a néewal doole, kon xëy na tey du doon président.
Sénégal da waaw, moom loolu lañ bëgg a defal Karim nii sax.
Sénégalais day sot.
Karim Wade mii looloo ko avant 2012
Ñoom ñoo doon wax Macky na ko jàpp.
Dëgg la.
bu génnoon ci mbedd yi ñu rey ko.
Nangu naa.
Waaw, bi 2012 jàllee
Dëgg la de.
Waaw.
bu génnee ci mbedd dina dee parce que ku ne di nga ko bëgg a laal.
Sénégal a ngoog.
Ñun suñu jikko la.
Ma ne
Idrissa
Ku dellu gannaaw ñu yërëm la.
Ino ak Alex dañ doon rey nit bañ nekkee kaso.
bu dëgg dee dëgg, bu dëgg dee dëgg, bu dëgg dee dëgg, très amicalement jàpp naa ne moo delloowul Thiès njukkal,
Dañ leen doon tàccu. Dëgg la.
Moo ñu delloowul Thiès ndukkaloo.
delloowul Thiès njukkal. Waaw, xam nga lu tax?
Du dëgg.
Non, déglul baax li ma lay wax. Foo wotee
Booy.
Waaw.
ah da ngeen a ragal ndax bañ a dellu.
Ma ragalu ma de.
Ma ni
Ma ne li
Sa waay
moom nekk fi pour wax ndax dëgg la wala dëgg du dëgg.
nga wax dëgg la laa wax. Mais loolu moo indi ci boppam dina ñëw fi ci kër gi.
man maay wax yow waxoo.
Bu ñëwee ma wax ko.
Ça man maay wax yow waxoo.
Waaw, demal.
Waaw, ñëwal ñëwal.
Sa yoon newu ci. Dégg nga, fu wote amee seetuñu ku am dëgg ku amul dëgg, Idi la ñuy faral.
Waaw.
Présidentiel mu dóor, législatif mu dóor, municipal mu dóor.
Waaw. Waaw, léegi nag lu tax loolu dañ?
Déglu rek, déglu rek, déglu ma wax la, déglu ma wax la.
Ñibbi na France fu mu toll nii.
Waaw.
Ñu def la maire ba mandat ba jeex, jiite woo ñaar wala ñetti réunion conseil municipal,
Waaw.
Xama buntu mi kii ba.
Waaw.
ñu dellu defaat la ko
Waaw.
Bureau bi.
même chose.
Waaw.
Conseil département, xam nga li xew nii Thiès, xam nga nit ñi li xaw a yàq suñu réew mi, lu xew rek ñëpp doon ci expert, te loolu erreur la. Sa oto su paanee da ngay dem ci mécanicien,
Dëgg la.
bu sa kër tojee nga woowi maçon, mais benn nit buggul mënul def lépp.
Dëgg la.
Politique dafa am nu muy bindoo, nga am lum la jaral, am lu la ci yàlla may, nga mën ci am yenn résultats yi. Mais déjà boo xoolee élection yi passé, bu dul woon voix wu PDS, bu dul woon PDS, il du doon président conseil départemental. Parce que PDS ci biir département bi, bien que ñu nekkoon ci opposition bi, gagné nañ ci ñeenti commune. Ñeenti communes yooyu yëpp seeni voix Idi lañ ko jox. Biir ville de Thiès ña fa doon PDS yëpp moom la ñu woteel. Bañ ko woteelee ba pare nag, ba ñuy defar liste sax la tàmbali. Parce que booba muy sama rak Ahmed Mbaye, di Deneba Sall, di Sidi Ndiéguène, ñoom ñëpp ba ñuy wax ñu ni ma woy dañu ànd ak Idi parce que ma ne leen li ngeen def de dalul sama xel. Ñu dem soobu ci moom ba liste yi génnee ñu sempi leen teg fële.
E
Waaw, sempi leen teg fële. Yooyu yëpp nag day am conséquence tey. Te malgré loolu boo ko xoolee donc département bi ni ma la ko waxee, commune yu bari PDS moo ko gagné woon ci biir département bi.
Waaw, te bi ba door ngeen leen.
Donc situation yëpp bu présenté woon nag, plus li ma la jëkk a wax ni la nit ki dañu def saa bu ñëwee ñu fal ko jiital ko, booba lañ koy gëj a gis, duñ ko gis, duñ ko dégg.
Dégg naa waa Thiès ak wax ni waa Thiès dégg naa ñu ni waa Thiès dégg naa ñu ni waa Thiès a ko wax de, damaa dégg ñu ni Idrissa Seck boo ko soxlaa doo ko gis, bu ñu soxlaa ci la fii ñëw.
Ma nga Compiègne. Ma nga Compiègne. Compiègne lay toog Compiègne.
Ah waaw, jeex na.
Loolu daal laa dégg ñu wax, xaw ma ndax dëgg la am déet nag.
Waaw, loolu nag loolu.
Waa léegi man dama lay laaj, Moom kees ga mu amoon la ko Ablaye Wade joxoon mu téye ba def la mu def Thiès. Ndax yow amoon nga kees gu loolu joxoon nañ la lu téye lu toll noonu?
Déedéet, man musuma yor kees.
Ah waaw, kon mënoo koo def
Ok.
Waaw, mais man damay profité.
Xombol. Kon Ndiaye lii kii lii tax defu ko Xombol.
Waaw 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 waaw. Waaw.
Samb, parce que
Aha.
Kon xam naa lool ah.
nag dama yaakaar ne les grands perdants ñun la, ñun waa Thiès.
Waaw waaw
Parce que ku fa ñëw am ak problème président de la République,
Waaw.
waaw.
téye sa loxo Thiès.
Waaw.
Ni ngay doxee pour ñu bàyyi Karim, doxeel pour suñ chantier yee ñu àggale ko.
Ba léegi de.
Ak sunu jeunes yi am liggéey.
Amatu Jakarta, ah mais
Waaw. Loolu yëpp dox ko fa.
Ja am nañu cimetière
STS ubbi na.
Waaw, ñu ngi koy ubbi.
Jakarta de.
Cimetière na usine ya ubbi.
Jakarta ku dee ci Jakarta yi foofu lañ lay suul.
Waaw, mais Aziz.
Ah ndax dee ju bari.
Kilifa gi teg nañ lool sa loxo.
Waaw, mais nañu nangu aussi nii.
Waaw
Waaw.
Man comme ni ñu ko wax, ginaaru kenn nenu ma.
Waaw.
Quand même am na ay efforts yoo nga xam ni bu dëgg dee dëgg rek gouvernement bi ak président Macky ma ngi ko fay def.
Usine ba ubbi nañ ko.
Ubbi nañu NSTS.
waaw.
C'est bien.
Maa la ko wax.
Te tëj na depuis 12 xaw ma 13 ans.
25 ans.
Ma xamal la loolu.
Attends, chemin de fer.
Waaw.
Parce que Thiès kenn mënu ko defar te jaaree woog chemin de fer.
Fa Taïba ICS yëpp ngi dox.
Man jamono jëli naa syndicaliste yi ñu ngi may dégg. Président Wade recevoir leen, ñu am yu bëri yoo nga xam prévoiroon nañ ko. Bëgg su élection yi jàllee ñu dox ñu def ko pour chemin de fer mën a dundaat.
Man
Malheureusement affaire yi demee donc.
Ma ni dama am lu may dëggal rek.
waaw.
Man Aziz mi ak Cheikh Ndiaye toog nañu président de la République ci télé laa nekk de. Ni ko Thiès jeunes yi liggéeyuñu. Dañoo bëgg nga ubbil ñu NSTS. Billahi wallahi taalaahi mu ne ma maa ngi ci ak Ibrahima
Fall ba Makodou Fall
Makodou Fall
Makodou Fall. Ñun dox nañu loolu
dëgg la.
ibbi na ko.
ci président de la République mun mat ñaata semaine, un mois xaw ma 2 mois mu ñëw Thiès ubbi ko.
Voilà.
Ndaanaan la.
Alors donc bu fekkee ne loolu am na chemin
Waaw léegi nag na ko yokk.
Ndaanaan la.
de fer.
Waaw.
Kebe.
Xoolal chemin, xam nga fii Cheikh, xam nga luy yàq suñu dëkk bi,
Macky Sall ndaanaan la. Waaw.
Teet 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 teet.
Waaw.
xam nga li ngay wax nii nga gis ko wax ko, ah bu suba dañ naan Cheikh boo demee dañ ko jënd, dañ ko jox dara.
Ah. Waaw. Jënduñu ma.
C'est-à-dire que am nañu droit ñoom wax li ñu
Dara joxuma.
Waaw.
xalaat, mais keneen amul droit wax li ko xalaat, li mu xalaat.
Dëgg la.
Voilà. Mais léegi man
Dëgg la.
Vraiment.
fi ma bëgg a ñëw saa ñu ngi fi ah léegi fi ma bëgg a ñëw ñu ñëw ci référendum parce que temps bi jeex na, def nañ ma signe. Ñu doog a ñëw suñu kii yi.
Après référendum.
Ah waaw kay. Léegi man li ma bëgg, waaw moom laa wax, dama bëgg benn question laa ko bëgg a poser rek.
Non balaa ngaa ñëw référendum nañ ñëw fii. Dama laa bëgg a sotti ndox mu sedd.
Waaw, damaa bëgg a poser benn question rek. Dem nañu oui ak non. Sénégalais yi sasati nañ leen. Ndax keroog ba Macky nekkee président de la République bett nañu bëri. Mu taxaw ne Sénégal sas ngeen ma. Dinaa fexe fees dell sama place. Sénégal sasa nañ leen ne oui bi ëpp na. Ñaata pour cent? 60 63 xaw ma 62%.
63.
Léegi ña woote oui, yow expérience bi nga am yàgg ci politique, lan nga leen mën a wax ba xamal leen que ni am ngeen raison woote oui te lii ngeen woote du ngeen ko rëccu ëllëg?
Waaw, d'abord li jëkk ci njariñu wote oui bi,
Bonne question.
Waaw.
li ci jëkk te fu ma jaar ci réew mi wax naa ko, mooy jàmm la indiwaat ci réew mi ak dal.
Waaw man après am naa question. Waaw.
Xam nga atte xeex bala muy neex nga bàyyi leen ñu dóorante ba gongi ko ba ku ne xam sa morom, foofu la atte di neex.
Attention.
Donc li mu jëkk a réglé mooy dal. Xam nga tey dëkk bi dañ ne dem ku ne xëy dem liggéeyi. Bu noo bi gañe woon gaa yaa ngi ci mbedd bi naan Macky wàccal amatoo majorité, waaye loola c'est réglé. Lu ñuy wax mooy taux de participation, te loolu vraiment mag daal bu ja lambee poojam dajo lay. Dégg naa sax sama benn jigéen ci télé bi mu naan nañu bàyyi nag bàkku bi, ma ne ah ku daan bàkku.
Ah waaw waaw.
Cur.
Ko daan baax.
Mais li am solo mooy nañu xam ni réew mi nag ñëpp a ko bokk. Ñëpp a ko bokk. Ki gañee ki ñu gañee kenn mënul génne sa morom réew mi, te réew mi mënta dox ni ñu ko bëgg lu dul ni ku nekk da nga ci indi def sa wàll. Maintenant ñi voté oui, avantage yi nga xam ne am nañu ko mooy li nekk ci 15 points yu ñu proposé ba ñu doon ko développé ñun fu ñu dem ci réew mi. Dama dégg suñu benn frère muy Momar Seyni Ndiaye journaliste, mu wax ni xëy na référendum bi ci contexte bi la jamono ji mu ñëwee, waaye bu du woon loolu kenn du voté contre.
Kenn du
Voté contre. Dama ci jël benn point rek, du ma ci sori parce que comme ni nga ko waxee temps bi ma yow, te man mooy point bi ma gën a ñor ci référendum bi.
muy ban?
Du question politique mais question économique la. Xam nga tey dañuy gis ñu ni pétrole feeñ na fii wala or feeñ na, ñu xëy rek di population bi allez jóge leen fii, keneen jël ko di ko exploiter. Région Sénégal yi, voilà, région Sénégal yi Kédougou daanaka moo ci ëppoon koom-koom.
Nouveau droit bi.
Waaw.
Pourtant population Kédougou ñoo gën a ndóol ci Sénégal.
Waaw.
Wallahi ñu dem def fa ay cité lépp dëkk fa.
Kon bu ñu proposé point boo nga xam ne dina tax ba bu koom feeñatee ci suuf si ña fa dëkk ñoo cay jëkk a jariñu, boobu benn point boobu rek man jaral loolu na ma voté constitution.
Wallaay Alaaji Kebe rek mi ngi ko doon wax.
Kon ñi nga xam ne ñoo ko voté, loolu bu ñëwee Ñi ko voté, ñi doon voté contre, ñi bañ voté non, ñu dawal constitution, parce que ci constitution am na beneen point boo nga xam ni dañu ne statut de l'opposition ak chef de l'opposition.
Waaw.
Da leen di dooleel.
Da leen di dooleel. Ñu tànn chef de l'opposition kan la tey? Ablaye Wade la. Parce que mi ngi ci arène politique bi.
Waaw.
Gëdd bi ñu war a jox chef de l'opposition, ñu jox ko ko. Parce que am na réew yoo nga xam ne, te loolu man proposé naa ko fii, boo demee chef de l'opposition dafay am rang premier ministre. Lu président di wax diisoo ak moom, parce que 250 partis kenn mënul diisoo ak ñoom. Mais bu amee un chef de l'opposition, su président décidé dara, bala muy génn wala bala muy décidé, woo Cheikh Ndiaye bi président chef de l'opposition. Je pense que lu am solo la.
Muy àggale ko ci gaaya. Lu am solo la.
Donc même ñi ko voté woon contre, seen njariñ def ci nekk.
Organisation la. Daf ci nekk.
Donc vraiment boo seetee ko point yi ci nekk yëpp, pour man point yu am solo la.
Waa léegi Cheikh.
Mais li ci ëpp solo pour man mooy jàmm.
Mën ngaa ñëw léegi sa gaay après nga continuer.
Waaw, léegi ma ni.
Waaw.
Waaw, ok.
Waaw.
Dafa am loo xam ne dinaa la ko laaj.
Waaw.
Bu ma ñëwee ci sama gars yi ba pare nga tontu ma ci.
Waaw.
Parce que dafa am ñoo xam ne aussi dañu toog ci seen kër yi, banque seen loxo yi.
Waaw kay.
Dégg naa benn nitu opposition bu mel ni ñoom Doudou Wade ak ñeneen ak ñeneen ni loolu signal de danger la pour Macky Sall, parce que signal lu jéppi la, signal ku nekk yaa ngi koy interpréter ni mu la neex. Yow, man duma politicien, yow en tant que politicien et expert ci politique nga, après bu ma ñëwee ci ñii nga wax ma yow nan nga gisee ñi banque seen loxo, lu tax ñu banque seen loxo?
Bañ a voté ji.
Yéen la ñu mere, wii bi la ñu mere, wala dañoo toog rek taye la voté ji?
Non bi.
Xam nga ça.
Bu ma ñëwee ci ñii.
Waaw.
Ñëwal.
Kii Touba Gaz la, ah. Ñoom ay doomu réew mi ñoo ko moom, ay doomu réew mi ñoo ciy liggéey.
Aka ñoo gore.
Waaw, te ñoom ba émission bi commencé kenn gëmuñu, ñoom ci lañ fi dugg ba léegi. Ñuy nuyu madame Tunkara de passage ak kilifa yi fa ne, madame Coulibaly.
Madame Coulibaly.
Ñu def leen ñu jox leen certification, ñu certifié leen ISO, nangul leen seen xarañ ak seen wóorte ci liggéey gi, ñu gunge ñu.
ISO.
Kii di nga ci yóbbu kër ga, jox nga ma signal ni ataaya rek ngay naan.
Ah waaw.
Kii sympa la tudd, jotu dee ko jël ko, mooy bi woyof bi, moom laa la jox nii tey. Mën nga koo naan guddi te da ngay nelaw. Bii mooy bu fort bi, bii moom yaay bañ rek taxaw, mais day ñuul rek.
Forte.
9 kilos baa ngi ni nag kilifa gi Touba Gaz.
Waaw, Touba Gaz 9 kilos baa ngi nii.
Daj dëkk bi yooyu.
Waaw, kii tàngal bii mi ngi tudd mi chon, moom mooy naana ñaari warga yi.
Waaw.
Dinañ la ci jox it nga yóbbu.
Baax na.
Warga bu neex.
Dinañ jox bu fort bi, jox la bu léger bi, sympa ak forte.
Dëgg la.
Léegi Cheikh, dégg naa ni sunu gaay yi ñëw nañu, muy Orange
Waaw. Waaw. Waaw waaw. Orange Money.
Orange Money.
Money.
Waaw kay.
Ñëwal.
Dinaa ñëw ci Orange Money, mais balaa ma cee ñëw kilifa gi, kii mooy poudre magique sourire.
Waaw, waaw,
Dinaa la ci jox. Moom kenn dootu ko présenté. Da nga ciy brosu sa bëñ dafay weex tar, mais poudre la du pat. Donc léegi nag dafa am rakkam bu ñëw muy liquide magique sourire. Maanaam mooy bain de bouche am. Soo brosoo lii ba pare, kii dafa concentré. Da ngay jël def ci ndox yëngal, nga galax nduku 12 heures de temps, sa gémmiñ dafay ànd ak xet gu neex. Cheikhouna Mbacké Trading, Touba Sandaga troisième étage. Foo dem aussi Sénégal super yeeg fu ne ma nga fa, liquide magique sourire, poudre magique sourire. Ñu ñëw ci Kiprost water.
Wëta.
waaw,
Kilifa gi kii boo ko seetloo gis nga, xam nga gisoo butéelu ndox ci kaw. Ñii dañoo éliminer loolu, jaratul ngay def butéelu ndox ci kaw. Ndox mi day jógee si sa robinet, nga branché sa racole directement
Directement.
mu filtré ko.
mu.
War ko filtre bi Samb.
Mi ngi nii,
Waaw kay, filtre yaa nga ne, ma nga ne.
Waaw.
mi ngi nii. Bii mooy dem ci kër yi.
Waaw kay, moom bu ñëwee fi da koy filtré.
Filtre yaa ngi nii. Waaw,
Bu war a sedd mu yóbbu ko, moo nekkee ne mu sedd guy. Bu war a tàng mu yóbbu ko mu tàng jër.
waaw,
Entreprise yeeg bureau yeeg yëpp foofu la. Bu dee pour kër ga ma nga ne le, moom la ñuy wax Kiprost water. Orange Money.
kër yi.
Waaw, pour kër gi la loolu.
Waaw,
Orange Money dellu siwaat na. Sa xarit saa ma bàyyi la ak Orange Money.
waaw, waaw. Orange Money kalpe la, mais du kalpe yi ngay ranger la xaalis. Kalpe bi sa portable mooy sa kalpe, parce que kalpe bi weesuwul. Orange Money dièse 144 dièse, boo ko ubbee di nga ci fekk tegtal yi.
Waaw.
Yow sénégalais, loolu jaratu ñu koy wax carte d'identité. Ki nga xam ne bokkul ci réew mi, passeport moo koy ubbi.
Passeport.
Waaw.
Mën nga ci jënd carburant ci station yi, mën nga ci dem ci prix doux yi wala ci supérette yi, jënd ci, fay ci say facture électricité, ndox, facture Excaf yeeg yëpp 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 yëpp, sa ligne téléphonique yeeg sa facture yëpp mën nga ko fay via Orange Money te doo génn sa salle.
Xam nga lu ma ci gën a neex saa, looloo ma ci gën a neex te doo bouger sa kër. Waaw kay.
Waaw, di yónnee facture bi naan dama koo fàtte fay ak rang ba dafa soreek ñu lay coupé wala di la tafoog wala sa xaalis di wadd ak te bu sa téléphone réeree yow yaa xam code bi, keneen mënu ko utiliser.
Rang bi gudd naag. Waaw.
Orange Money Am na sax yeneen yoo xam ni du ma ko fi wax, mi ngi ko génne, mi ngi ñëw ak loo xam ni
Waaw.
Doy waar.
réew mi dina doy waar.
Waaw, réew mi leen tax a jóg.
Kilifa gi,
Waaw.
Waaw acca.
question Saneex bi.
Waaw. Ñi toog banque seen loxo ni voté wuñu oui, voté wuñu non.
Waaw. Dañoo xam ne wiyee baax.
Waaw, xam nga
Seet dinañ la invité, dinañ la invité mag alaaji.
Man tey defoon naa Sàmb la yaram bi di tàng.
Moom la yaram wi tàng.
Waaye Njaay la yaram bi tàng.
saa xam nga lu tax ñi may àndal politique
Waaw.
léeg-léeg ñu may mere.
Waaw.
Man damay jàpp ni parti boo mënti nekk ak nit koo mënti faral, loolu cadre la rek booy utiliser, waaye la nga gëm di ko wax di ko dox warul changer,
Waaw.
Mhm.
warul changer. Xam nga tey yéen a ngi fii TFM, suba bu ngeen nekkoon ci beneen télé warul soppi seen jikko, du soppi seen talent, du soppi seen ngëm-ngëm.
Mhm.
Loolu laa yaakaar.
Dëgg la.
Mhm.
Dëgg la.
Dëgg la.
2001 dañ fi am référendum.
Waaw. Waaw.
Mhm.
Sénégalais yi wote référendum boobu bi ñu président Wade proposé woon, je pense presque 92%.
Waaw.
Mhm.
Ñëpp ni ok.
Ñëpp di ok.
Waaw.
Mais boobu mënoo ko méngale ak bii.
Aha.
Waaw, dégg naa ñu ni boobu Wade mi ngi doon soog a toog moo tax.
Non seulement mi ngi soog a toog,
Waaw.
Mais bi moo ëpp enjeu.
mais booba bii moo ëpp enjeu sax. Beneen effet moo ëpp enjeu parce que comme ni ma ko waxee, ñii dañ bëggoon wane ni Macky amatul majorité ci réew mi. Moo tax li ñu daj ñu daj ko ci.
Waaw. Waaw.
Mais bële bu 2001 bi parti yëpp àndandoo wote ko,
Mhm.
ñëpp àndandoo. Donc c'est normal que mu demee noonu. Maintenant ci taux de participation amul benn réew ci àddina.
Mhm.
Moo tax li may wax ne rek dama bëgg nit ki ak foo mënti nekk la nga doon wax démb nga di ko wax tey.
Mhm.
Parce que jamono yooya référendum bu ñu koy wote,
Mhm. Mhm.
ñi ñu doon attaqué naan taux de participation bi élevé wul.
Mhm.
Li ma lay wax nii moom lañ leen doon wax. Doudou Wade mi ngay wax ak keneen ak keneen. Argument yooyu lañ joxe woon ci jamono yooya. Donc nañ ko maintenir tey. Mooy élection présidentielle ak législative ak élection locale mënul bokk ak référendum. Bii 40% wu Sénégalais yi ñoo wote.
Ñoo woote. Mhm.
2001 su ma juumul 34% des Sénégalais ñoo wote woon.
Mhm.
Bi moo ëpp.
Waaw,
Ah.
su ma juumul 34% wu Sénégalais yi ñoo wote woon en 2001.
Man de bu 2001 bi yëguma ko sax.
Ren kon bu 40% wote, bu ñu ni taux bi baaxul,
Avancement am na.
bu ñu taux bi baaxul. Kële 99 pour 92% la ñu wote woon référendum bële.
Waaw, ñi banque seen loxo lu tax demuñu ci sa xalaat?
Benn mooy référendum ni ma ko waxee léegi rek, du loo nga xam ne luy mobiliser la en général sénégalais. Parce que xam nga ñi ngi naan expliquer leen nit ñi ndax ñu xam lu 15 points yi lan la.
Waaw.
Bu doon élection présidentielle doo leen expliquer,
Waaw.
Waaw, xam nañ ko de.
xam nañ ko, kii la wu ak kii ñooy candidat. Bu doon élection député doo leen expliquer, parce que li xam nga lu tax élection député de bari taux, parti bu nekk day wut lu ma 260 personnes, ku ci nekk ci ñoom fu ne nga dugg fa di campagne.
Mhm.
Il faut que nit taux de participation bi élevé.
Mhm.
Mais taux de participation 40% ci référendum lu am solo la. Da ngay dem France wala Allemagne wala beneen réewu Europe, ñu dem référendum ñu am ay 30 35%, te buñ ko amee dañuy kontaan.
Mhm. Mhm. Mhm.
Xam nga wax ji nekkul foofu. Nit da ngay nangu ni daanu nga, parce que fu gis nga man.
Wallaahi.
Père, daanu gaa yi ngay tudd moom do.
Waaw, non, c'est vrai. Man bu ma sañoon ñu fàtte ko sax dugg ci leneen.
Non, daanu la.
Waaw.
Àndandoo, wax naa ko tey ci presse bi, dañ àndandoo def leneen.
Père, dinañ defaraat ministre yi de.
Mais attends, mais dëgg
Macky président dina yëngal kii bi de.
Ah, dina jël per.
Waaw, père day jël kii.
waa déglu dama la wax, gis nga dëgg romb dëgg.
Père day jël poste.
Tey bu fekkoon ne dañ ne non bi am na 50,001% rek, ñu ni Macky wàccal, amatoo majorité.
Waaw. Waaw.
Waaw, kon bu fekkee ni
Waaw, ñoom nag du ñu wàcc.
waaw, mais xam nga sénégalais yi bu ñu décidé, na ñëpp nangu ne sénégalais yi décidé nañu.
Waaw.
Waaw, ñoom ñi doon wax Macky Sall bu ñu la gañee wàccal, ñoom lu tax du ñu wàcc ñoom?
Loolu nag mooy respecter sénégalais yi. Waaw, déet, ñoom wàcc nañu
Ñoo wàcc nañ bu yàgg.
Ah, ñoom du ñu démissionné seeni kii ak yooyu.
Ah.
seeni poste.
Waaw.
Ah waaw, war mënoon na nekk.
Sama xarit ba Barthélémy Dias, maa ngi koy nuyu bu baax, sama xarit la. Dafa wax wax ju am solo, waxu noble la wax. Mu ni PS laa bokk.
Ah.
Ci biir PS am nañu wote non, am nañu wote oui. Sama chauffeur bokkul ak man gis-gis. Man ba ma gisee non, moom wii la gis. Sama papa bi ma jur moo ma jur, wii la wote, ma wote non.
Absolument.
Loolu doo ci forcer kenn. Wax bu noble la wax.
Mhm. Super.
Da ngay wote wii par la force wala da ngay wote non par la force, kenn waru ko wax benn sénégalais. Dëgg la président.
Ñu dem ba jour élection ya am benn télé bu fi yëngatu.
Waaw.
Loolu lan la, stratégie la wala plan B la wala lan la?
Yee fitna rek.
Waaw, man de wax dëgg yàlla su may wax damay wax lu ma wóor.
Waaw.
Donc li ma information yi ma ci am mooy la ñu waxoon ni moo tax coow li am. Ñu bari ñu fa dem sax après man gis naa leen Ñu ne ma ñun dañu induire en erreur, dañu dugal ci erreur. Parce que dañ leen waxoon ni dañu ñëw pour tëj si télé bi.
Dégg.
Mais loolu moo taxoon ñoom ñu jóg. Te en réalité, mais yéen xam ngeen ci télé ngeen di liggéey. Tëj télé jarul déplacé wu.
Waaw, télé bu ñu koy tëj doo dem foofu. Déedéet.
Dëgg-dëgg.
Ña fa doon dem wax nañu ni lettre lañ doon yóbbu pour wax ko ni campagne électorale bi jeex na.
Ca émetteur ba ngay dem. Waaw.
Loolu la ñu wax.
Waaw.
Man nag ci sama xelu bopp, sama xel mu gàtt, wax naa ko coro mii toog ñoo àndoon. Ma ne ko man su ma nekkoon place su kilifa yooyu fa doon dem, du ma fa dem.
Waaw.
Sàcc bu dul raw jarul yàq nelaw. Ma ngay def lu ma warul def. Jour élection lu mu fa mënti wax du tax sénégalais wote wuy wala ñu wote non. Boo defee loo warul def, damay bàyyi ba bis bi jàll. Su ma lay teg ci yoon, ma teg la ci yoon. Mais du ma la may occasion boo nga xam ne dañuy jaxase dëkk bi. Ku nekk jóg jóg leen, dañu bëgg a tas kii, dañu bëgg a tëj, alors que dara amu ci. Je pense que ñi nga xam ne ñoo def démarche boobu, ci sama xel mu gàtt, jàpp naa ni daal erreur la.
Erreur la.
Sénégalais daa gaaw a yërëmaate de.
Xam nga ci loolu ça temps bi jeex na, après nga defal ko benn résumé ñu tëj ah.
Waaw.
Mais man li ma bëgg a wax mooy ça alaaji père, émission yu mel ni bu ñu koy def nañuy waxtaanaale pour yee tuuti Sénégalais yi tamit seen mentalité.
Dëgg la.
Parce que ñu manipuler, du ñu nax wala du ñu nangam, dafa am na yoo xam ne amul sens.
Te ay citoyen lañu comme ñëpp.
Doomu aadama warul nangu di nelaw te war a xoole.
Dëgg la. Waaw.
Parce que boo xoolee wii beeg noo bi nii, ñi wax noo yëpp wii lañ waxoon avant ñu wax waxi référendum. Ñi wax noo yëpp, xam nga ko ma wax lii? Mamadou Diop, ancien maire de Dakar.
Nu tudd? Waaw.
Moo ma ne sama doom, ma ne ko naam, mu ne ñi wax noo yëpp wii la ñu waxoon. Lan moo tax ñu xaar bañ ne dañuy yóbbu référendum mbir mi, ñu ne non, parce que bëgguñu waaj am ndam, mais teguñu ko fenn. Ñi nga wax dañoo croiser seen bras, woote wuñu. Dañoo préférer abstenir wu parce que xam nañ ne wii bi mooy li gën. Rus nañoo dem woote ji non. Sénégalais nañu yeewu. C'est pas que nit ki da nga koo bañ wala soo opposant la nga ne rek catégoriquement non, te non bi xam nga ne arrangé wu la yow mi di doomu réew mi, arrangé wul doomu réew mi, nga ne non ba pare yóbbaale ci ñëpp ñu ne non.
Na ñàkk.
Question de personnage la.
C'est injuste, c'est injuste.
Personnage la.
Muy benn. Beneen bu ci des muy ay affaire comme li nga wax léegi-léegi, kilifa balaa dem na xam ci lu muy dem lu mu. Kilifa dem nga ba télé nga ne dañ laa yóbbu ci erreur. Après kilifa boobu nga bëgg a woo ay ñin ay nit nga ne da ngaa bëgg a yor réew mi ëllëg.
Mais Cheikh, pour confirmer
C'est pas possible.
Dëgg la.
li nga wax, gis ngeen Touba, président dem fa, am ñu def sortie ci rajo yeeg télé yi ni sëñ Mountakha da doon ñëw ca jumaa ji, ñu tere ko, garde corps yee ko tere.
Dëgg la Ndiaye. Ñu bloqué ko, waaw.
Moom mu waxal boppam.
Nga gis ñu bari jël seen téléphone di woote ci rajo, ay kilifa di wax, ba sëñ bi waxal boppam ni loolu amul.
Waaw.
Wallaay.
Man maa doon ñëw gis ni kilifa gi yëgsi na, sëñ bi yëgsi na ba toog, du teggin ci man sëñ bi ñëw ba toog may soog a yëgsi, moo wëlbati ko dem sama kër jullee fa.
Waaw waaw.
Fekk na booba comme ni nga ko waxee, kilifa yu bari wax nañ cee wax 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 baaxul.
Récupérateur yi.
C'est vrai.
Parce que boo waxee tey mu deñ, nga wax te ëllëg mu deñ, boo waxatee kenn du déglu.
Yàlla nañu yàlla may xelum dal.
Dëgg la. C'est vrai. Waxal si sa xarit bi léegi ñu tëj.
Di la remercier parce que ñun jàpp nañu ni tamit ñun xam nañ ci yow.
Waaw, ku baax la. Wax ji leer na, ngolal bi neex na trop.
Ñun moom wax dëgg yàlla ku ñu xam-xam ñu ci dëggu ak wax dëgg.
Dëgg la.
Saxaloonu tàngal yée luñ la guro, mais xamal nañ la dëggu. Loolu moom ñun xam nañ ko ci yow ak ñeneen ak ñeneen.
Sincèrement.
Wax dëgg moom ak wax li nga xalaat sans tourner autour du pot, xamal nañ la ko.
Ñoo leen doon may seen émission Ngonal.